Heures de 9 heures dem na ba fekk 17 minutes. Rafetlu ànd beeg rajo Futur Média, ànd ak yéen seen émission fait divers xalaas xalaas ci rajo Futur Média, émission bi ñuy traité fait divers yi. Am mbégte ànd ci ak yéen, di jégalu bu baax a baax. Ndoye Bane a ngi nii, dina wax waa Sénégal lu tax keroog àjjuma tegu fi tànk. Buub su moom ma nga woon ca Zénith ba. Maanaam pour muy leer, man maa ngi fi woon. Baan ak buub su ñoo absenté woon. Gërëm waa Sénégal gi yëpp. Mamadou Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu waa Pire Sañoxor.
Jaajëf sama waa ji, maa ngi lay bégee di leen ziar, di nuyu suñu waa ji, xaw ma fu mu ne, waaye dégg naa jóge na Zénith, mi ngi ci dëkk bi. Xam naa ne après dinaa ko wëri xool ci lu mu ne.
Ñibbisi na.
Waaw, ñibbisi na, waaw.
Ah.
Waaw, ñibbi, mi ngi ci dëkk bi, waaw, parce que bii daje nañ. Waaw, di ziar ñi.
Fu ngeen daje?
Waaw, fii ci dëkk bi rek daje nañ. Fii ci boori parcelle. Boori parcelle leen daje. Soo ay xam naa mi ngi déglu émission bi. Di ziar waa Pire Sañoxor ak la ko wër yëpp, ñu ngi leen di ziar, di ziar waa Meewaan, di ziar waa Njëgëj, di ziar waa Kër Gallo Kebe, di ziar waa Dogondu, di ziar talib Meewaan bi rek. Ñuy ñaan Yàlla nañ ko Yàlla defaral.
Ba léegi dégg ko ci dara.
Dégg ko ci dara. Abdoulaye Diallo Daouda Diallo ko war a defar de. Ñun waa Meewaan ak waa Pire ñëpp ñu ngi ko ciy xaar. Ñu koy ñaan rek Yàlla na ko Yàlla may lu mu ko defaree bon defar tali boobu. Tali boobu moom xam naa bu defaroo moom, ah, suñ ko ñaanalee de moom dina baax lool lool.
Dina baax.
Waaw, du lool, waaw.
Jombul dégg na ko. Xalaas xam nga dafa am ay partenaires yu ñu ci gunge, bokk na ci Poste Cash, bokk na ci Ecobank, bokk na it ci boisson bii di Rami.
Waaw.
Nañu xool partenaires yi ñëwaat.
Waaw, joxalal.
Avec Post Cash, rechargez votre carte Rapido où que vous soyez, chez vous, par application mobile et sur www.postcash.sn. Dans les bureaux de poste ou chez les distributeurs privés. Avec Post Cash, consultez votre solde. Post Cash, pour tout, pour tous et partout.
Bàjjen, na nga def? Pareel de. Bi ma amee Ecobank laa noppi pour takk jabar.
Ecobank ba ci tàndal la sa soxna.
Jàppale nañ ma ci lu bare daal. Ci at mi jot naa denc 500 000 francs yoo xam ne téeméer bu ne fay nañu ma ci ñeent ak xaaj. Loo mësta gis.
Loo may wax nii, Samba?
Saa yoo bokkee ci épargne projet bu Ecobank, mën nga denc sa xaalis néew néew at te doo fay dara. Rax ci dolli, li nga dénkaane, téeméer bu ne dinañ la ci fay ñeent ak xaaj.
Xett li nga ma sax, ndax dama doon bëgg a bokk ci natt mën a am takkaay, waaye ndege épargne projet bu Ecobank mooy mbir mi. Waxuma la rek bonus bi ci ne, waaye danaa xam kañ lay teggi.
Bàjjen, li nga wax nii lu baax la. Maa ngi daw gaaw Ecobank.
Ah déedéet, ñooy ànd.
Cafka bi ci boppam moo neex. Dama dajji kenet bi, man naan ñam cafka ananas, sàqami ananas. Kenet Sami kenn du moom. Ma yëkkatiwaat beneen kenet mu am cafka orange, ma ñam di sàqami orange. Kenet Sami orange kenn du moom. Ma ñam kenet Sami cocktail mu gën a neex. Ma ñam kenet Sami mangue mu gën a neex. Ma naan aloe vera mu gën a neex. Yàlla bu mu sedd guy. Kenet Sami orange, kenet Sami ananas, kenet Sami cocktail, kenet Sami mangue wala Sami aloe vera am na 19 parfum. Yéenay tànn parfum bi leen neex. Kenet bi bees bi génn te neex te xew lool ci jamono. Daw leen wuti ko, boutique boo dem am na fa. Yéen grossistes yi, woote leen gaaw ci 78 302 58 58, 78 302 58 58. Kenet Sami moom la ñëpp di wër, laajte leen ko.
Dellu si ma ngoog Mamadou Ndoye Bane, partenaire yaa ngi noonu, bokk na ci Ecobank.
Waaw, Ecobank, waaw.
Dañ fay yàgg.
Dégg nga waaja nee na day takki jabar moom wax nga waaw. Soo amee sa ay projet moom, yow entreprise bu ndaw ak ñoom seen, war nga mën a dem ubbi compte Ecobank après waxtaan ak ñoom, nga xool nan lañ la mën a Waa, accompagner ba nga xam ne daal sa li nga bëgg a liggéey.
accompagner.
Nit daal da ngay nekk ca dara.
Ñu fekk la ca mën laa jàppale.
Waaw, waaye soo nekkul ci dara, ku lay jàppale? Da ngay nekk ci dara. Tey bàyyi xaar sama mag jaa ngi bitim réew, sama kii nga fee, damay xaar gouvernement bi, damay xaar monsieur le maire, damay xaar monsieur le maire. Nekkal ci dara.
Ñu fekk la ci.
Ñu nekk, ñu fekk la ci.
Waaye groupe La Poste it kenn du ñoom.
Waaw, groupe La Poste tamit am ñoom, xam nga poste daa yàgg ak réew mi nag. Waaw, poste moom daa yàgg réew mi, ñun ñëpp dañoo juddu fekk fi poste.
Xam nga yàgg ci réew mi sama, waaye yàgg amal njëriñ réew mi.
Voilà.
Looy wax ji.
Lépp lépp loo ñoom bénéfice bu ñu am, ñu ngi koy defaat ci askan wi. Soo demee ci këru diine yi xam nañ ci dara, soo demee ci yenn daara yi xam nañ ci dara. Et puis dañoo innové, ku ci mel ni le directeur général Siré Dia, borom Kajoor, borom Thiès, moom ci boppam ànd ak ay ñamay liggéeyandool.
Ñoom madame Mbaye.
Ñoom madame Mbaye ak madame Seydi ak ñoom seen daal di teg seen i affaire, indi lu bees. Xam nga suñu la falee fenn, da ngaa war a indi lu bees. Te jamono ji ginnaaw yi fi avancé na, il faut ngay xalaat di indi teg ay affaires yu bees yoo xam ne ay rapido. Gis nga soo ñëwee ba dugg autoroute bi, xool sa carte di bi bëgg a jeex, xool mu jeex automatiquement, bala ngay egg fële war ngaa mën a charger.
Te loolu poste dala ciy dimbali.
Poste dala ciy dimbali.
Transfert marchandise ak bagage yëpp poste dala ciy Looloy innovation.
Dala ciy dimbali. Te Te kenn du la arnaqué.
Waaw, dafa wóor nag.
Poste moom wóor gu mu wóor moom kenn du la arnaqué. Waaw.
Loolu leer na.
Waaw.
Boisson bu bees bi yaa ngi wax nañ la ko indil. Sami.
Waaw, boobu boisson bi séen naa ko, ñamaguma ko, mais séen naa ko ci boutique yi.
Ñamagoo ko de.
Séen naa yenn gars yi yor ko. Dégg naa nag moom mi ngi toj région yi Touba moom.
Gars yi nee nañ nañu bub si di bàyyi ñuy wax tey nag bub si nekk fi maak yow la. Danaa xoolal, danaa la bàyyi nga wax ba. Wuy ma.
Xoolal.
Bu la
Fi nii xoolal. Alsaan nga naan ay comprimé.
Non, ah, nga xamoon ne Alsaan.
Alsaan.
Keroog àjjuma fii la ma tongal demal defi xalaas, ma ne ko Alsaan man Man doo ma toog ci rajo bi Xalaas Express bala ñuy sori.
Yow kese. Ayca.
Ñaari mbir la, am na benn waay bu ñu woowee Diallo Washington.
Waaw.
Ku ko xam baa ku xam ku ko xam. Na ma dimbale ma jokkoo ak ñoom. Xam nga lu tax?
Ah.
Dafay am ay tuuma yuñ ko tuumal, yu ñu war a lijjanti, war a équilibré. Diallo Washington nee na jamono ji mi ngi Sénégal, dafi waajal xew-xew politique.
Diallo Washington.
Diallo Washington moom wala ay mbokkam nañ jéem a jokkoo ak ñun ci xalaas.
Diallo Washington.
33 849 16 40. Wala 77 157 17 wala ñu yow ñu woola yow Ndoye Bane.
Waaw, Diallo Washington day. De moom ah na gaaw woote.
Na gaaw.
Waaw, parce que.
Ndax dafa am luñ ko fi tuumaal loo xam ne bëgguñu demee benn boor.
Waa jama fi tuddoon transitaire ba Ousseynou Niang moom jàpp nañ ko moom ba defeere ko.
Foofu la mujj.
Waaw, Ousseynou Niang.
Xam naa Ousseynou Niang.
Transitaire. Waaw, moom section de recherche teg nañ ko loxo ba defe naa ni defeere nañ ko. Est-ce que du jugement bi tey la wala suba sax? Parce que ñi ko kii dafa bari.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Kii benn femme la bu nekk France nee na.
Waaw.
Dafa am magam ju góor joo xam ne dafa faatu, mag ji. Moussa Koné la tuddoon.
Waaw.
Bi muy faatu dafee bàyyi benn xale bu góor bu ñuy wax Ousmane Koné. Yaayam Ramatulaay Sané ñi ngi dëkkoon marché Ngelaw. Moom xale bu jigéen bii nag, moom ndaw si.
Waaw.
Mooy wër doomu magam ji. Léegi nag ki ñu mën a dimbale ci Ousmane Koné, moom femme bi mi ngi France.
Ma nga France.
Voilà, du xale bu góor bi fi magam bàyyi. Di Ousmane Koné moom lay wër.
Waaw.
Ay ca Ousmane Koné.
Pape Gueye mi. Ousmane Koné na nga feeñul gaaw su fekkee mi ngi ci dëkk bi. Waaw, Pape Gueye mi 11 ans la am, doomu Cheikh Gueye ak Daba Wañaan. Dafa jóge ca daara Sëriñ Soy bu Mbàkke bu Touba. Réer samedi ba léegi ñu ngi koy wër. Moom Pape Gueye. 11 ans la am. Ñu ngi koy am na yeneen xale yoo xam ne tamit dañoo feeñ. Benn xale boo xam ne dafa feeñ ci suba lañ ma ko annoncé. Mais xam naa après dinaa ci ñëw pour gën koo leeral. Am na yoo yore de.
Am waaw, yooyu service commercial ñu ko ndil, waaye xam nga auditeurs yi dañu toog di xaal xalaas.
Waaw.
Dañu door. Ci kanam tuuti ñu jox leen leneen.
Doxal.
Chien et chat.
Waaw.
Ban sa titre bi doy na waar de, lii lu mu.
Mag ak rakk yoo xam ni mënuñoo juboo ba jeeg ba sëy si ca kër ga sax dugg na ca xuloo ba. Mag Mag ñu ay yu góor lañu.
yu góor wala yu jigéen, mag ak rakk yi.
Mag ji day ànd ak jabar ji di taal néegu rakk ji. Rakk ji nag moo xaw a jekkoo, moo xaw a ëpp wërsëg. Rakk ji wax ni déglu ko.
Jox ñu.
Sama mag ma bokkal ndey ak baay mook soxnaam taal nañ sama néeg ñetti yoon. Waaw, waaye tamit loolu doyu leen. Ñoo ngi def pexe bu nekk na pour sàkkal ma pexe. Bu fekkee nag Yàlla moo yemalewul wërsëg yi ba tax na doomu aadama yi di doxalee nii, war ngeen wax ni na jafaay si yooyu mi ñaan bu baax, parce que tey jii nii yàqu bi si biir doomu aadama yi la ëppee, surtout nag si biir mbokk yi. War ngeen mën a wax ak mbokk yi bu baax, ñu mën a xoolaat bu baax fi ñuy teg seen tànk. Loo yaakaar ni sañu ko def rek, nit a ngi def lu ko raw. Ndax ki nga xam ne maa moom ñoo bokk ndey ak baay, bu nee ba mook soxnaam ñu am sañ tan taal sama néeg ñetti yoon, ba pare nag di jël ay wax yu ñaaw yoo xam ne da ko teg sama der. Te bu fekkoon na kay def sama kanam sax mu neex ma, mais dañuy bàyyi ba ma dem liggéey ñu ñëw taal sama néeg. Bëgg naa ci conseiller ma xool man ban position laay jël. Man li ma gën a yokk jaaxal lool la, parce que tey seen yow ñi ngay woote tey ji ñu naan yow da bokk benn deret, lépp li la war dama koy def. Parce que tey boo xoolee tey jii nii, d'accord, li may liggéey donte bu dee ab sutura laa ci am, courant mosul ñëw, lu mu mënti tool man maay fay, ndox nu mu mënti tool maay fay, aw ma soxna aw ma doom, moom moo fa nekk ak njabootam ak doomam. Ba barki démb si guddee mujj ak xaatim lañ jël takk ka si garab gi nga xam ne fa laay jàppee pour julleekaay. Ba ma ñëwee mu ubbee xaatim bi, dama ñëw fekk samay tur ñoo ngi ko tëj tëj boo xam ne nii kenn xamul lu mu doon. Léegi nag moom bu fekkee société bi ñi la si biir kër gi di demee, après ñi sa mbedd bi nan lañ war a mën a demee? Bëgg naa tamit ngeen jox ma seen xalaat bu baax a baax, soit que damay rester si kër gi wala soit que damay dem seeti feneen fi nga xam ne mën naa fa amee jàmm. Ku góor ki ñoo bokk ndey ak baay. Sama papa gaañu na depuis 87, sama yaay laa nekkal ci kër gi. Mais sama yaay dafa mel ne ñoom dañ koy jaw bu mu dëgër. Man daal lu ma def baaxul, ñoom lu def moo baax. Lépp lu ma mënti def day mel na zéro laa def ci biir kër gi. Amul leen loo xam ne mën naa ko def rek bu mu neex leen. Lu leen neex la ñuy def ci kër gi, façon coono bu ne ñoom moo koy teg. Bu yàgg nan may wax nag naa dem si xalaat, xëy na dana tare, mais boo gisee boobu ba léegi defuma, parce que bëgguma woon entre famille bi am leen lu si demee. Mais comme nun doxalee ak man dafa ñaaw lool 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 sax, parce que tamit.
Bon ko taalee ñu bari danaa leen ñoom ñoo taal sama néeg, beneen ko weddi woon. Waaye xam nga Yàlla mooy leeral. Bala muy yàgg fekk na ñoom taxaw nañ sax maanaam ba weer seen bopp. Parce que ñoom ñoo jaafural seen bopp. Soxna si naan ma gisagoo dara, looloo gën a ndaw suñu mbir. Xam nga ku góor ki tamit amul lu ma yàqul, naan ma góor jigéen ngaak di ma saagaak lu nee mu def ko. Mais saa ma bàyyi bu ma génn daal sa la ñuy taal sama néeg, su ma ñëwee dara du ma fa des. Premier tàkk-tàkk bi le 25 décembre la woon. Samay dossier xaalis bu bari ma tegoon si kaw table baak samay diplôme ak dara desatul woon si néeg bi, dara dara desatul woon si néeg bi. Ma dem jëliwaat fere defaraat néeg bi bu mu baax. Le 19 gars yi taalaat néeg bi même heure. 22 la gars yi jekkali li desoon si néeg bi. Ba pare nag may ñu ma jàmm, may ñu ma salaam, lu ne ñoo ngi koy def. Waaw, ganaar yi may yar sa biir kër gi sax laa la ay raas, ay baramaan, ay yat dañuy jël di ko fëgg baramaan yi, lu ne ñu ngi koy def. Man na xamul lan laa war a def ak ñoom. Man xam naa ko ci en tout cas lu ma leer ba leer ba leer ba leer bu demee bay doxalee nii, wàllu kër gee tax ñuy doxalee nii, parce que instant bi moom si xëccoo kër gu metti la nekk. Te ñun doon yor ay doom baay. Jamono yii passé bu muy defar kër gi def ay turam la si doon bind, man ko effacer tur bi parce que kër gi këru bokk la. Am na noo koy defee ku ne day yaakaar ne ñun dafa lu ñuy xëccu. Mais jóge naa fi tukki dem, ba ma dellusee dama ñëw fekk sama faible ciment yi noonu sama biir néegam, mu wekk def ko si néegam. Moom ouvrier la, bant yi si nekkoon poutrelle yi mu jël poutrelle yi dem di def ko si chantier. Ba ma bëggee wax sama yaay ni ma bul wax. Ba ma demee ba jóg pour defaraat sama néeg sax mu nekk dama soxla sama néeg comme na génnee yenn bagage yi mu fa defoon. Naroon na si am ak man problème. Waaw, man nag jaaxle naa trop. Xaw ma nag lan laa def ba tax ñoom ñu dëkkee ak man nii. Mais man mosuma leen jëf-jëf ju bon, mosuma leen jëf-jëf ju ñaaw. Foo masaan a taxaw lépp loo mën a def pour défendre leen maa ngi koy def. Mais dama yaakaar daal lépp si soxna yi sa la rek. Parce que tamit takk jabar boo xam ne mosul fóotal sa yaay, mosul paasel sa yaay, mosul baleel sa yaay, amul lenn lu ma mën a apporter si kër gi. Te xam naa ne bu fekk loolu njaboot yooyu mu fa jur, togg sax du ko def. Day jël togg bi jox ko xale yoo xam ne kenn mënul togg, kenn xamul lu muy def lan la. Waaw, bu nu waxee ñi naan xale yi ñi ñee ngi ji jabar yi njëkkee yeey tas jege kër yi yu kenn xamul. Mais jigéen ñi seen wàllu bopp ñoom ñoo njëkk sikk. Parce que réglé wuñu kër gu nu dugg dañuy jéem a fexe wut nu nu mën a féete woo kër gi di jéem a aakimoo ay kër. Waaw, man nag kër gi nii sama kër baay la, am naa ay doom baay. Kër gi kenn du si def lenn li nga xam ne toog ñu seen doom baay waxtaan ak ñoom. Parce que ñun ñoo bokk benn papa, moom mi def lii ñoo bokk ndey ak baay. Bien vrai que bokkuñu fu ñu yoroo, mais jikko yi tamit duñu benn. Ni ma bëgg mu mel ka melu ko. Loolu mooy suñu jafe-jafe. Waaw, man amaguma soxna, amaguma soxna. Mën naa la sax si xaalis ma waroon takkee soxna le 1er janvier. Xaalis boobu plus de 500 et quelques mille li ma tegoon si kaw table bi ak chèque bi nga xam ne nii, parce que le 25 bi dafa nekkoon férié. Ma waroon yeewu le 26 pour dem banque retirer sama chèque boobu. Lépp lañu boole taal. Lépp lañu boole taal. Kenn mënul wax lu tax. Kenn mënul wax lu tax parce que ñoom xëy na nit ki daan bokk ndey ak baay, ngay liggéey moom muy liggéey, Yàlla def ni sa rakk ëpp le pouvoir. Mais man boo bëggee am dara sa rakk da ngay nangoo jiit, nekk responsable, nangu jox sa rakk cër. Mais ayuba bu ne moom moo koy teg, lu ne ñoo ngi koy def façon bu ne.
Mi ngi noonu. Waaw. Waaw.
150 17 17 du numéro contribution.
Waaw.
Maanaam du numéro buñ fi teg boo xamante ne ji buñ tegee élément dañ ci yónnee message pour du joxe seen xalaat, déedéet. Li ko tax a jóg mooy baan am nga xalaas, am nga lu la loo bëgg a waxtaanee ak waa Sénégal, loo bëgg a jàllale.
loo bëgg a jàll,
Woote ci ne ñu lii mooy sama problème.
Waaw.
Waaye élément bu jàll nga muy yónnee message naan ma kii ni mu def du noonu ak na waxee ne déedéet, du pour buñ ko doon def kon du sotti di. Am déet.
Gars yi dañuy bëgg a wax seen xalaat.
Ah, nañ yombal liggéey bi nag.
Mais Mohamed, kër yi ci boppam moo xumb.
Léegi ñii ñoom ana seeni parents?
Seen parent papa ja néew fi, mère baa fa nekk, xam nga rek mère baa fa nekk ndeysaan. Gis nga am nag boo yoo xam ne ndeysaan dinañ rey seen yaay rek ci biir kër yi. Xam nga den li ñuy rey seen yaay mooy dañuy xam nga dañuy rusloo toujours seen yaay. Lu am bokk ndey ak baay di xuloo di xeex ci koñ bi. Mère bi di daani crise di daanuy rab, ngeen koy teg gàcce ci koñ bi. Nit da ngay moytu loolu, nit da ngay moytu luy teg gàcce say parents.
Mais bari na fii ñu amee ay AVC, ay cardiaque yooyu, mais pression sociale famille beeg njaboot gi rek moo leen koo dil de.
Njaboot gi ñu ci mère yi bari faatu nañ ak wala paa yi bari.
Te xam
seen doom yee leen rey de.
Wax jaay te xam nga lu gën a doy waar mooy ci biir wax ji yaa ngi dégg nee na am na ku fa sëy si koo xam ne moom it dafa jël part. Maanaam bokk na ci xeex ba.
Mooy jëkkëru mag ji, jëkkër Jabaru mag ji la.
Jabaru mag ji.
Am na ci jeeg joo xam ne dañuy sëy si ci biir kër, diviser kër gi carrément. Diviser ko, sooy diviser su fekkee kër gi sax sa borom kër a ko moom, d'accord, waaye bu kër gi sa borom kër moomu ko, sa borom kër da ko bokk ak nit ñi. Donc yow soo sëy see da nga war a normal.
Xam ne lii sa jëkkër moomu ko yamal.
Xam fa sa cër yam nga yam.
Xam fa voilà, soo mënta ñëw boole nit ñi pour ñu nekk jàmm, nga tëj sa gémmañ ko noppi. Mais am na ñoo xam ne dañuy ñëw tasaare affaire yi.
Mais ban wax ji sax mooy ñoo xam ne dañoo bokk deret.
Voilà.
Ba leen Yàlla di boole fekke woo.
Mais Mohamed, li ma la mën a wax mooy kër yi dafa xumb.
Dangay xam nooy taxawee.
Kër yi yaa trop de problème ci biir kër yi. Ay nit yu bokk ndey ak baay di xiiroog ŋaayoo, bokk baay di xiiroog ŋaayoo. Te yàgg naa la wax ne fii ak bëggantewuñu, suñu bëggantewul dara du dox.
Lan moo xew Njaareem, Jurbel?
Njaareem day li xew fépp fa xew rek, càccum gone yi.
Waaw, mais bii dafa mel ne moo gën a spectaculaire te bii dafa mel ne moo gën a yéeme.
Dama am xarit bu bees bu tudd Anta, nekk EGBS. Anta. Nuyul ma ko.
Anta EGBS, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ak assistant Mbuub.
Assistant.
Assista.
Ah, assistant Mbuub.
Waaw.
Xarit jigéen rek nga may
Non, damaa bàyyi ma no, ñoom ñaar ñëpp ay madame lañ nag. Damaa bàyyi assistant laa bàyyi, jàpp Anta.
Ana Sofia?
Kuy Sofia?
Men na.
Sofia, mais non, fa ma non, Sofia Non, Sofia moom bis bu ne ma gis ko.
Ba station ba. Ah.
Waaw.
Kon baax na.
Waaw.
Xëy na man dinaa ko mës a gis.
Waaw, man sama xarit yëpp nag dañoo am jëkkër.
Ah, mais ba tey ban yaa waxee foofu de.
Dama non, dama bañ nga jaxase ma rek, damay bañ nga jaxase ma rek.
Man dama laa wax rek. Waa, jeex na.
Dama bañ nga tëmbaje ma rek, sama waaj. Dama bëgg nga tëmbaje ma rek. Am na benn xale bu ñuy wax Xaadim Fall.
Waaw.
Dafa réer ay mbokkam. Xaadim Fall nee na Cheikh Fall ay baayam, Maam Jaara Loo mooy yaayam, te ña nga dëkk ca Mbuur. Xale bi dafa réer, yàgg na trop ci dëkk bu ñu naan Cokkali Njaali Gay. Ca Khombole, ci ginnaaw Khombole. Cokkali Njaali Gay ci ginnaaw Khombole, ci kër chef de quartier ba. Xale baa nga fa.
Ah, feeñ na.
Feeñ na, mooy kii, xale bii la.
Kii xale bu ndaw la sax.
Waaw, Xaadim Fall la tudd. Yaayam tudd, papaam tudd Cheikh Fall, yaayam tudd Maam Jaara Loo. Xale bi nee na Mbuur leen dëkk. Xale bi nag ñi ngi koy wër, xam naa boobu ba léegi.
Léegi daal lu gën a gàtt, ay mbokkam nañu ñëw fi RFM.
Waaw.
Ñu wax leen fi xale bi nekk.
Voilà.
Wala ñu woo la.
Wala ñu wooma, wala ñu dem Cokkali Njaali Géey ci ginnaaw Khombole. Dem ci chef de quartier ba.
Mi ngi noonu. Léegi.
Waaw.
Yaa ngi woon Njaarim, Jurbel.
Bamba Babacar Diouf fa demoon, Babacar Diouf.
Kii benn xale la boo xam ne dañ ko kidnappé woon.
Waaw, bu garaaw sax.
Jël ko yóbbu.
Yóbbu bu garaaw.
Dagg nañ karaw gi.
Waaw.
Jël nañ ci deret ji.
Waaw.
Duma nañ ko teg ci.
Waaw, ba pare ni ko kii waxuñu bii bu kii dafa mage.
Soxlawuñ ko.
Waaw.
Xale bi ci boppam ngay déglu.
Waaw, samedi ci guddi déglu nga ñu.
Bu baax a baax.
Fi dama fi indi benn waay boo xam ne yox sàccum xale yi, gars yi suñ jàppee xale luñ koy def pour lan la? Te c'est que ñiy sàcc xale yi dañ leen a yónni.
Dañ leen a yónni.
Mais suñ ci jàppee kenn nañ ko topp, di ko topp.
Circuit lay doon.
Circuit la.
Yow sax da nga ñëw ci man, ma wutal la. Yow nga dem jox Vincent, Vincent jox Babacar Fall, Babacar Fall yóbbul Jaase, Jaase yóbbul Bubs. Kenn ci ñun du xamanteeg sa morom.
Waaw, mais est-ce que xam nga ñun ak naar yi ñoo bokk fuñ ne? Naar buñ sàcc doomam mun ngeen ko dégg. Tubaab buñ sàcc doomam ne.
Ban doxal.
Ku jur doom te mënoo koo yor nga bàyyi jur.
Ban doxal.
Dañuy jur rek sànni ci mbedd mi. Jur rek sànni ci mbedd mi.
Ban doxalal ñu dem.
Réew mi da ngay waaru.
Déglu xale bi mu nettali.
Seen jëkkër yi la ñuy garder, bàyyi seen doom yi.
Déglu xale bi mu Ayca.
Déglu xale ba ca njaareem. Ña ñëw.
Dama jàng wàcc 2h30, ñoom ñoo ngi toog noonu ci ginnaaw bâtiment bi. Bi ma leen rombee, ñu topp sama ginnaaw. Man ma yaakaar oto bi ñëw di leen xajal, ñoom ñu taxaw feree ne may tourné, ñu ne ma kaay yéeg, ma ne ci usine bi laa jëm, soriw ma. Gannaaw bu xees bi ne ma bul insister. Ma laa tourné daw, ñoom chauffeur bi daw di ñu dab si. Après ñu jàpp ma, ñu ma serviette du blanc, ma daal di nelaw. Ñu daal dem. Avant ñu eski Bambey taax ci laa yeewu. Ñoom biñ séenee benn montage lañ jaar di yoon suuf di daw lu bari.
Yow ndax laaj nga leen fan lañ la jëme?
Laajuma leen lool, ndax ma buñ xamoon ne yeewu naa rek dina ñu yokk beneen, moo tax.
Kon da nga yeewu bàyyi leen ci biir ñu daw.
Waaw.
Biñ seenee montage bi.
Daal di jaar di yoonu suuf bi dem ba génn tegaat route nationale
Deux. C'est très difficile.
Waaw.
Léegi ñoom lan moo tax ñu bàyyi la nga ñëw?
Biñ woowee seen chef, mu jóge ci kaw. Chef bi seen na leen sax bi ñu ñëw, mu ne gardien bi ubbi leen, mu ngi ñëw. Bi ñu wooyee mu jóge ci kaw ne leen defagu leen seen liggéey ba ma leen yónnee ba léegi, ndax soxlawu ma kii ay 7 ans jëm suuf, 4 ans, 2 ans, delloowaat leen ko. Biñ dëppee ba waaj jub Bambey, Buñ dëppee moom ci route nationale bi ñu aw, jàdduñu fenn. Bi ñu waaj a jub Bambey, ñu wàcc ma foofu ci àll bi. Benn borom sareet fekk ma fi. Ma toogee di noppalu, ma yóbbaale, ma expliqué ko lool.
Léegi ci biir foofu ñu la dencoon, ndax am na lu ñu la fa def?
Déedéet, dóor nañu fa moom avant may génn. Jël nañ ci sama karaw tamit ak sama deret.
Dégg nga leen ñuy wax, xamoo lan lañ wax?
Paa bi moom da doon làkk mook gannaaw xees bi, ñett ñi ci des ay olof lan doon wax.
Lu doon làkk?
Français.
Français. Kon lekk ñu dégguñu, déggul wolof paa bi?
Déggul olof.
Dëkk ba fu mu nekk nii sori na Bambey wala jege na ko?
Sori na ko lool kay.
Ay ñaata heure ngeen, ban heure ngeen fa war a egg bi ngeen jógee fii 2 heures?
Yoon bi xanaa am nañ fi ay 2 heures de temps door a àgg.
Doo ko àgg. Kon sori na Bambey trop.
Trop.
Yow fi mu nekk nii, bu ñu la jëloon, di nga fa mën a yóbbu sa bopp?
Yoon moom xawma ko, waaye kër ga moom xam naa ko.
Paa bi lu mu sol?
Paa bi tuba yi training yoo xamante ni poche yi dafa bari. Ba pare dafa am ay moustache, am sikkim.
Dafa bijjaaw. Moustache weex la yor.
Waaw.
Moom sénégalais la wala?
Niru ma sénégalais de.
Niroowul sénégalais. Biñ la ne yow soxlawuñ la, yow lan la sa xel da njëkk a dem?
Man kay ba tey sama xel demut ci dara, ndax mënoon nañ ma fa ñi ñu yónni woon mënoon nañoo mer, ndax dem def sa liggéey ba ñëw yaakaar ne yaa ci nekk, ñu ne la delloo, loolu daa neexut, mënoon nañu faa rey.
Mais biñ la yóbboo ba génne la dëkk ba, nan lañ la def ci oto bi? Dañ laa bumax nga daanu?
Dañ maa bu ma xoox, te oto bi vitesse la doon daw bi ñu bu
Ñu bumax la nga daanu noonu. Bi nga daanu gaañu ko?
Waaw, sama tànk bi moo doon metti ndax dañ ma cee faat doon.
Fi mu nekk nii, lan ngay ñaax sa morom élèves yi dem jàngi fële ca na Xombol?
Xanaa bu ñu ñibbi ñu ànd en groupe rek, waaye kenn mëntu mucc ci moom. Bu la bëggee def moom, il faut ñu def la lu Yàlla bindit, mënoo ko téye mu doon.
Kooku xale bi la.
Waaw, xale bi moo doon wax noonu.
Moom nee na loolu lañ ko def. Loolu la dund.
Waaw, loolu la dund. Dañ koo sàcc yóbbu ko, waaye xamul fan lañ ko yóbbu. Waaye xam naa ni warta soli Bambey ndaxte.
Secteur boobu la te nee na diggante bi 2 heures de temps la ñu def.
Waaw, secteur boobu.
Mais papay xale bi wax na de.
Waaw, wax na, papa ji wax na, waaw.
Déglu ko Babacar
Diouf, waaw.
Maanaam ba ñu ko jëlee moom noonu, yaakaar nañ ne rek jàngi na, war naa wàcc heure. Laajte naa ko ki mu bokkaloon jàngi di ko xaaraañ, ma laaj ko yaayam, gisuñu ko. Ba ma gontu dem ci usine bi, wàcc laaj ko ko, ñu laaj ko ki mu àndaloon bokk jàngi, mu ne ñoo wàccandoo. Beneen magam bi nga xam ne ñu doomi baayam la, ne xaj na dafa jaar ci benn xaritam buy def anniversaire. Ñu ne xaj na lool la, comme que dafa war a jëlaat beneen cours, xaj na kon noonu la. Ba ngoon gisuñu ko, ma ñëw ne yaayam: "Ah, ami day gisuma ko, lii wóorut, parce que dañuy jël xale yi tey, xale ak maga ci yem léegi, ñëpp a wagar." Ba timis jot, ma ne ko lii nag moom du jàmm, ami saw nekku ci àll bi ba heure bi. Léegi nag nu ñuy def? Fi ñuy reere ba pare, ma ñëw ne ko jógal, mu ne xaaral ba ma reer ba pare. Fi muy waxee, fi ñuy waxante loolu, góor a woo ma téléphone, nekk Bambey, di sama doomi baay, di sama rakk, laaj ma ko, ne ma: "Ana ami?" Ma ne ko moom la ñuy waxtaane nii, xam naa li ko bàyyi ci àll bi ba léegi du sagoom, waaye comme que laaj nga ma ko te Bambey nga nekk, am na loo ci xam. Mu ne ma effectivement amee ngi nii fi man. Ma ne ko fu mu nekk? Mu ne ma noo ngi brigade. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma dañ koo kidnappé woon, te noo ngi nii ñuy def enquête bi. Ma ne ko ah? Mu ne ma waaw. Ma fekk yaayam fi mu toog di reer. Ma ne ko Ami Sow mi ma lay laaj suba ba léegi ma nga Bambey, comme da ko yóbbu Bambey, kon xam ne du sagoom. Moo góoraa fa nekk nag. Góoraa ma woo léegi, dañ koo kidnappé woon rek mu jóg. Xaw na maa def foofu erreur sax, ndax ni ma ko waxee daa jóg rek dem di wàccu. Xam nga njureel daf ni mu góor ak jigéen bokkuñu. Di wàccu commencé wax ra ma ne ko dalal, manoon nga cee bañ a xam dara ba àddunay tukki, ndax bañ ko Yàlla na moon a def loolu, ay moroom jaar nañ fi, kenn gisu leen. Comme que sa doom kidnappé nañ ko, te it ki ma waxal mooy sama rak, deewut, santal Yàlla, léegi da ngay am ak dal rek. Bon, léegi Yuusu ñëw ne ma nañ dem ci alaaj daam, kon ngeen dem Bambey ca góora. Bon, bi ñu demee ci alaaj daam, Alaaj daam woowaat góor a mu waxtaan ak moom, mu ne ko jox ma commandant bi. Commandant bi wax ak moom ne ko li ngeen def rafet na, jekk na, te it gën na noo dolli kóolute daal, ndax kon xam nañ ne góor a mooy parent booy bi. Mu ne ko effectivement maa ngi moom sunuy baay bokk ndey ak baay, te kii papaam ak sunu papa ñoo bokk benn baay. Mu ne ko kon presque mën ngeen a bañ a ñëw, lépp dinañ ko def ba sunu liggéey egg, ñu libéré ko góoram mu indi ko. Léegi ñu daal di taaxir lu toog. Léegi as ne ma nañ dem comme brigade Khombole, ñu dem foofu déclaré ko fa. Bi ñu demee, commandant bi wax dëgg si Yàlla xelal nañu, xamal nañu li ciy droit la ca war, mais comme que fële la xewee, ñee dinañ def seen liggéey, ndax man nun fi mu nekk nii lieu bi ñu nekk amuñu sañ sama dem foofu sax nag, ñoom ñoo fare foofu. Mais nii ngeen defit baax na, déclaration bi, ndax amaana ëllëg ki si biir na mu xewee fee mën naa feeñe fii. Kon dinañ jël loolu, bu ko defee yéen lii doon nekkatut seen problème, sunu problème la nun, ndax bu ma sañoon gëdd bi ma war a am fii moom la ñuy di am fee. Léegi dinañ topp seen liggéey. Ci lañ jógee nag yóbbu ko hôpital encore, ndax pour ñu jàpp la gaañu ñu la fooyewuñ la yombut. Léegi bi ñu demee hôpital fooyewuñu ko. La cay problème ba daal mooy li ñu dagg ak kawar gi ñu jël ak dóor yi ñu ko dóor bi muy génn. Waaw, dañoo jël deretam dagg ci karaw gi. Ah, fi mu nekk kay moom daanaka moo tax ñu def ko nii ñu ko def. Xam nga ne jigéen bu ñu dindee karawam ba mu set du sago, te it dañ ko wat, ndax comme que jël nañ kawaram am na luñ ci soxla. Deret ji moom am maa deret ja nun amuñu xam-xamam lañ ca nam ma def, ay tegtal lañ ci am. Te it noo ngi jóg ngir lu ko sàmm, lu ko aar, ndax xam nañ ne moom am na luñ ci soxla. Lañ ca soxla nag ñoom ñoo ko nam, waaye nun tamit tiitaange biñ ci am, ndax sacrifice dafa garaaw, mën nañu am dara ci yow rek def la lañ soxla. Kon ba tey noo ngi am tiitaangeeg sunu doom ji mu ngi ci sunuy loxo, waaye daanaka ngëmukaay amatuñ ko ci moom fi mu nekk nii, ndax lu ne mën na cee xew. Lañ téye am na luñ ko yittewoo. Waaw. Léegi kii maamam bàcc seen papaay kii tribunal régional la nekk, moom laa lay wax nii, bi mu ko yëgee la dem Bambey de porter plainte contre X, dem na procureur pour am relation ak waa DIC pour ñu bokk ci affaire enquête bi.
Kon enquête bi daal tijji nañ ko.
Waaw, tijji nañ ko. Léegi moo tax muy bañ firnde joo xamante ni day siiw ba ñee di ci xam dara ak yooyu. Sunu doom yi jàngi sax problème la ci ñoom, amut kenn ku ci nangootee ji aw yoonu Khombole di dem. Te it dañoo mobiliser pour waxtaan pour jël beneen sensu yoon, te it beneen sensu yoon yi mooy xuus fii dem ngay, te foofu moo gën a bon, ndax li jege tali bi ñu xaw a xam ci yow dara sax boo ko fekkut àll bi, te kii ñi ko jël ngay googu la jóge. Ah, kon bu ñu bëggee jaari yoonu ngay kooku danger la, àll kese la. Ah, te ñoom fu nekk la ñuy nekk, bu ñu xamee ne jaar nañu foofu te àll boobu dafa libre, jël leen day yomb. Kon topp tali bi mooy gën a yomb comme topp àll bi. Xanaa léegi dañuy mobiliser wu ñoom bu ñuy jàngi, bu ñu wàccee it xaarante. Léegi bu fekkee heure de crime la, nun kilifa yi, man fu une heure joteetee ak sama moroom ak keneen ñu dem aw yoonu Khombole, bu ñu demee ba station ba xaar leen foofu, ànd ak ñoom ñibbisi.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Mais ban.
Waaw.
Neexul ba neexul, mais réew mi yàqu na.
Ah iya, ba muy yàqu yàgg na di.
Neexul ba neexul, mais réew mi yàqu na. Xam nga paa bi boo ko déggee xam ne boole na jaaxle, boole na tiit, boole na désespoir. Xale bu ndaw nekk xale nga wat ko jël karawam, xam nga conséquences yi ci mën a nekk.
Ah, bari na, bari na.
Ba fekk muy nekk maire. Mën na koo topp.
Consi non, fi ci affaire bi day des ci bopp bi sax, même su ko ñee deful dara. Loolu day des ci bopp bi. Day des ci bopp bi, sama karaw ga lu ca ñee def mbaa suba dara du ma dal, loolu day def ci nekk.
Ah déet, mais ñoom sax jëluñu karaw gi rek pour jël karaw gi de.
Waaw, mais na gëm, na gëm Yàlla xoolal.
Ma ne ko Ñàkkul lu tax ñu jël ko de.
Lu dul Yàlla pinton la. Xoolal fii, Yàlla rek a fi ne. Koo fi yaakaar Yàlla la, Yàlla la yaakaar. Lu dul Yàlla pinton la. Booy sama bëñ baa ngi commencé yëngu de. Lu dul Yàlla.
Oui ma.
Pinton.
Waa léegi comme ça bëñ day yëngu te yaa ngi war a dem wareef. Xam ni ñuy def.
Voilà.
Dañu ko yemale fii.
Voilà.
Jalgati Vincent, indil ma partenaire yi en attendant balaa sa waa ji.
Sama benn waay moo naan ma Sama benn waay moo may wax naan ma def.